Di nuyu waa Maf TV, di leen ñaanal Yàlla chaîne bi fu mu bëgg àgg, Yàlla ko su moom àggale. Di wax ne ñoo amoon journée set setal démb, weekend bi, samedi ak dimanche. Franchement, waa koñ, waa Carrière, gis nga yëpp génn nañ. Macha Allah, ñu ngi ci liggéey bi. Gis nga liggéey bi yaa ngi am na solo ci ndigalu suñu chef de quartier, suñu délégué de quartier, muy Chopar Gaye. Wax dëgg fa ne Yàlla, parce que biñ ko nommé sax yàggul, waaye gis nga mi ngi commencé teg ay action. Kon donc ñaan Yàlla rek li mu sumb Yàlla na ko suñu borom gën a jàppale, te yéen tamit Yàlla na gën a oyof. Ñaan Yàlla koñ bi tam niñ mel tamit suñu borom gën ñoo suude, ñu doon benn, parce que du yem ci lii rek. Ah, après am yeneen action après ñuy defaat encore. Waaw, yu mel def ay pot de fleur, def ay reboisement ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Voilà, ñu ngi remercier ñëpp tamit, surtout waa Senelec ñi nga xam ne vraiment jàpp nañ ci bés bi, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Voilà, ñu ngi remercier ñëpp, di wax ñëpp ne leen lii du yem fii rek, am naa ko yeneen action encore ci kanam quoi, dans l'avenir. Kon ñëpp ñu ngi gërëm ñëpp, di jaajëfal ñëpp. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, maa ngi nuyu askanu Carrière yëpp, di dellu siwaat daal, di jaajëfal waa Carrière, di jaajëfal dëkkandoo yi, ñi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo génn depuis démb, kenn toogul pour def lii ñuy def nii. Li ngeen di gis ni ñu koy def ci koñ bi mooy set setal, set setal bu nga xam ne vraiment c'est une première ci quartier bi, musu fi woon a am. Ñoom nag ñoo ma tànn, jiital ma pour action yu mel ni ñu ko fiy mëne. Mais bien sûr ñu ngi koy def, waaye nag du sunu doole ñun rek, du sunu xam-xam ñun rek, du sunu poos ñun rek. Dafa am ñu nga xam ne ñoo nekk ci ginnaaw di ñu jàppale. Ñi ñuy jàppale, mën naa la commencer di la lim, ku ci mel ni présidente fondation Amadou Dieye, suñu jigéen Ndeye Awa Cheikh Xol, daf ñoo jàppale, jàppale bu nga xam ne dëgg dëgg xamuñu sax nuñ ko mën a remercier. Ñun xamuñu ko, xam nañ ni daal jàppale nañu, jàppale bu nga xam ne bariwul ñu koy jàppale doomu aadama. Bu weesoo Awa Cheikh Xol, suñu frère Ousseynou Diouf, dëkk ci quartier bi, xam ni ci quartier bi la bokk, li ko fi war mu xam ko, jiitu ci ñëpp di ko def. Vraiment moom dama mës a waxtaan ak moom sax, mu wax ma lu nga xam ni daf ma impressionné, parce que moom moo déplacé wu ñëw sama kër, ñu toog di waxtaan. Bi ñuy waxtaan, mu ni ma: "Man dama am lu ma bëgg ñu liggéey ko, àndandoo liggéey ko." Xam nga ku lay woo pour ngeen àndandoo liggéey, kooku bëgg na lu baax, dafa bëgg lu baax. Moo tax mu ne ma dama bëgg ñu àndandoo liggéey. Boobu ba léegi teggiwul tànkam. Gis yéen a ko gisal seen bopp, yéen a ko gisal seen bopp, mën ngeen ko seedeel seen bopp. Mu ngi boobu ba léegi équipement am la sol. Boo waxee sax mun la dama bëgg a sport, dama bëgg a defalaale tuuti sport. Mais xam nga lii weesu na sax sport, lii bonne volonté la. Am ñeneen ñu nga xam ne ñi ngi ci biir, mooy équipe bi ma àndal. Équipe bi mooy comité provisoire de développement bi, ñoom Amadou Mayoro Fall, ñoom Doudou Niang, ah ñoom Aydara, ah ñoom Djibi Balde. Vraiment noppaliku wuñu guddeeg bëccëg, ñu ngi ci liggéey bi. Moo waral résultat bi ngeen gis tey. Mais résultat bi mënuñu ko woon am nag tant que suñu jigéen ñi jàppuñu ci woon, muy jigéen ñi, muy ñoom Ramata Sow, madame Ndiaye, muy Ndeye Awa Sène, madame Ndiaye, muy ñoom madame Cissé. Dëgg dëgg ñu ay jigéen yu nga xam ni wax naa ko démb, dinaa ko waxaat tey, ay jigéen yu mën góor. Seen taxawaay daal vraiment amuñu fay, amuñu fay. Yal na leen Yàlla fayal. Yéen aussi la presse, ñu ngi leen di remercier. Idée bi commencé di ci waxtaan. Waxtaan bi nag dafa am koo xam ne aussi daf ñu ko daan yombalal, muy Doudou Niang, yore le restaurant Le Pinky. Moom moo ñu ko faciliter, parce que toujours bu ñu bëggee dajaloo rek, moo ñuy wax ñëw leen restaurant ba. Suñu ñëwee mu defal, mu teral ñu li war ci ñun yëpp mu def ko. Dañuy waxtaan aisément ba nga xam ne li ñuy waxtaan toujours day yomb a exécuter, parce que day dugg ci bopp ñëpp. Donc ma dellu si ci laaj bi ma laaj. Société yooyu ngay wax. Société yi gàcce ngàllama, société yi dañ cee taxaw bu baax a baax a baax. Société bu mel ni Sénélec. Sénélec dañuy gërëm seen délégué régional bu secteur Thiès Ouest, di monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye, c'est rare ngay gis patron bu société bu mel noonu, parce que ouverture am rek doy na pour encourager doomu aadama. Parce que biñ ñëwee daf ñu yaatal, teg ñu toog lu doon seeni tànk, ñu jël kayit gi jox ko. Dañ ko jël jox ko, daf ko jàng rek ni non, lii moom ñëpp a ci jàpp. Moom avant ñuy expliquer, mu ni dafa lire kayit gi rek ni lii ñëpp a ciy jàpp. Xam nga nu mu ci jàppee? Li mu njëkk a def, dafa gis ñu solliciter ay postes pour ay stagiaires, pour ay sunu jeunes yi nekk ci quartier bi am ay diplômes te amuñu fu ñu liggéeyee, amuñu stage, di perdre la main.
Mu accordé ñu stage pour les jeunes diplômés. Mu ni ñu ñooñu ñëpp nañ defar seen i demande, du plus petit niveau, du plus bas niveau jusqu'au plus haut niveau. Ku ci am sa diplôme, defal sa CV, nga def sa demande de stage. Délégué de quartier bi visé ko, mu ñëw fii, ñu xool ndax soxla nañ ko ci poste tel, poste tel, ñu jël leen. Moom, son premier réflexe loolu la. Jàppale ñu financièrement pour ñu mën a def lii. Moo waral li ngay gis yëpp pour embellir koñ rue yi, di ko rafetal bi. Soutenir ñu matériellement, tricot yi Senelec yëpp moom moo ñu ko jox, casquette yi moo ñu ko jox, ni ñu na ko gars yi sol dem ci liggéey bi. Ba pare ñu amoon benn jaaxle. Jaaxle bi ñu amoon mooy dafa am ay endroit yu nga xam ne ci quartier bi dafa lëndëm, lumière yi dañu manqué. Moom mu ni ñu na ngeen dem ngeen recenser endroit yi nga xam ne dafa lëndëm, amul lampe, ngeen noté ko, ñëw indil ñu ko. Bu soobee Yàlla, ci ay fan yu néew dinañ leen fa defal lampe. Waaw, léegi kooku jàppale wuñ kooku vraiment jàppale nañu de façon vraiment soutenue. Mu am beneen société aussi bu nga xam ni daf ñu jàppale. Société boobu mi ngi tudd Sen'Eau. Sen'Eau moom tam daf ñu accordé ay stage, jàppale ñu matériellement. Stage yi nga xam ni moom itam dañ ko soxla ci niveau yëpp, moom itam accordé nañu ko Sen'Eau. Ban société encore? Dalal bi Presta, Massiré Ndiaye. Massiré Ndiaye dañ ko wax ci même bëccëg bi, ci même bés bi, mu ñëw ni ñu camion benn yi mi ngi seen disposition. Pelleteuse bi dafa am problème, ñi ngi koy defar, après dañ leen koy jox pendant 2 semaines. Pendant 2 semaines seen disposition lay nekk. Lumière yi nga xam ni moom ngay gis ci avenue Boubacar Camara bi, moom moo dem jënd lampe kii, lampe yi nga gis, projecteur yi yëpp, moom moo ko jënd, woo ay techniciens ñu monté ko, mooy yi ngay gis ni ñuy tàkk. Loolu Massiré Ndiaye moo ko def. Après Massiré Ndiaye, quelle autre société? Je n'ai pas le papier en poche, mais de toute façon ñooñu ñëpp jàppale nañu. Am na aussi ay personnalités particulières yu ñu jàppale, yu dëkk ci koñ bi, ñu mel ni ñoom Poulo Sidibé, ñu mel ni le procureur Ousmane Diagne, ñu mel ni le ministre Pape Amadou Ndiaye. Ñooñu ñëpp dañ cee dugal seen loxo financièrement, def ci seen xam-xam, def ci seen doole. Vraiment, ku lim juum, ku lim juum. Li ma doon wax, xam nga, njëkk naa wax ni je ne citerai pas de nom au risque d'en oublier, mais vraiment, comme laaj bi nga ma laaj rek, mënu ma woon bañ a wax ay tur ak yu demee noonu. Mais ñooñu ñëpp dañ ñoo jàppale, wax dëgg Yàlla, dañ ñoo jàppale sur tous les plans nag, dañ ñoo jàppale. Looloo waral tey ngeen gis koñ bi mel nii mu mel nii. Waaw, lii c'est depuis la Sénélec. Sénélec lañ ko commencé ba yegg si, te dañuy dugg ci yeneen koñ yi nag, pareeku vraiment. Donc en gros, bu fekkee am na beneen laaj booy.
Waaw, laaj bi ma lay laajaat mooy est-ce que tey jii yenn ci politiciens, parce que gis nañ ko mel ne nga tudd Ousseynou, muy koo xamante ne carrière dëkk, mais xam na ne c'est pas la première fois moom muy jàpp. Moom dong lañ gis, mën nañ ne politicien bu dëkk carrière mu génn daf ci dooleem, daf ci poche am. Te bu nee carrière, gis nañ ni politiciens yu bëri fi leen résidence. Yow, ban appel ngay appel yeneen politiciens yi nga xamante ni tey jii ñu ngi ci quartier bi te taxawaawuñu comme taxawaay bi nga xamante ni Ousseynou taxawee na ko? Ban message ngay lancé? Ba pare, ban message tamit ngay lancé ci jeunes yi? Parce que tamit dañ ne booy jàppale, da ngay jàppale ki nga xamante ni tey jii mi ngi di la jàppale. Ban message ngay lancé yeneen politiciens yi ak benn message ngay lancé jeunes yi nga xamante ni tey gis nañ seen moroomu jeune bu mel ni Ousseynou mu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi? Nde c'est pas la première fois, ndax tey jii bu doon la première fois, ñi mën nañ jot ni élection locale yi, mais bu dara dul dara, da nga koy gis ak lu mën a am, da nga koy gis mu def présence. Yow, ban appel ngay def ci appel?
Voilà, d'abord li may njëkk a leeral mooy du comme politicien, du Ousseynou rek moo def kii bi, parce que dégg nga ma limal la. Le ministre Pape Amadou Ndiaye. Il faut pas que ñu koy fàtte.
Ñu koy fàtte.
Moom aussi financièrement dafa def action. Ba pare yoon yóbbante ñu ay conseils. Donc faut pas que ñu il faut que ñu loolu mu fës quoi, ñu xam ni moom itam daf ñoo jàppale. Et par rapport aussi, parce que appel bi du yem rek ci politiciens yi, mais damay dem ba ci même société yi. Même yeneen sociétés yi nga xam ne réagir aguñu, parce que sollicité nañ leen, réagir aguñu nag, mais xam naa ne ñu ngi ci yoon bi di ñëw, parce que am na ci ñu nga xam ne vraiment Xam naa ni seen i procédure fi ñuy jaaree pour débloquer dara wala pour def dara mooy yéex quoi, circuit bi mooy yéex. Mais ñu ngi ci yoon bi di ñëw. Ñeneen ñi nga xam ne nag vraiment entamé guñu benn procédure pour jàppale ñu, ñu ngi leen di tendre la main. Même ñi ko yëgul, ñu xam ne rek xelu nit moo mel noonu, xel mënul matale yëpp, mais ñoom ñëpp la ñu tendre la main. Carrière quartier bu ouvert la. Gis nga fi mu kii Carrière, mën nga ko aborder de manière radiaire. Foo jógee ci Thiès, mën nga dugg Carrière. Donc noonu mu mel ni mu ubbee ay loxoom, ubbi ay buntam, noonu la ñu ubbilee ñëpp suñu ay bunt, tàllal ñëpp loxo, di leen woo, di leen wax Carrière, Carrière ñëpp la. Ku nekk ku ci am bonne volonté bu ci nekk war nga mën a dem def dara ci Carrière, te boo ko defee du doon lu dul sa njariñ, parce que ñoom ñëpp dañ fiy jaar ak ay oto, dañ fiy jaar di am ay gan di fi jaar. Fi ñoom ñëpp bëgg nañu buñ fiy jaar seen oto bañ a panne, bañ a nekk ci ay kàmb wala ci ay suuf, wala seen gan di gis ay yu nga xam ni neexul neexul ci gis-gis. Donc Carrière, Carrière u ñëpp la, Carrière u Thiès la. Ñëpp daal la ñu tàllal loxo. Ñun suñu bunt tëjaluñ ko kenn, tëjaluñ ko kenn vraiment. Donc di remercier nag aussi le maire Aliou Sow. Aliou Sow, ñu ngi koy remercier parce que vraiment moom dafa compter ci Carrière. Moom toujours sax daf koy wax, boo waxee mu ne Carrière warul am problème. Xam nga kon kooku am na nu mu gisee Carrière, am na lu mu bëgg ci Carrière. Léegi ñun nag il faut que ñu jàppale ko ci loolu, bañ ko décevoir. Waaw, le maire Aliou Sow, foog ñu gërëm ko ci loolu. Moom chaque fois boo waxee rek mu ne Carrière warul am problème. Waaw, ñooñu ñëpp nag ci ñi ñuy jàppale, ñii moralement, ñii financièrement, ñii matériellement. Boo limee da ngay day xaw a kii sax quoi. Mais ñooñu ñëpp daal ñi ngi tàllal suñu loxo nag. Ñi nga xam ne ba léegi réagir aguñu, ñu ngi leen di tàllal suñu loxo.
Ban message, 30 secondes, ngay wax ci chaîne bii di Maf TV ñëw accompagner leen te nekk Carrière ñoom it?
Maf TV, gàcce ngalaama, parce que dañu xool ni yéen bi ngeen yëgee événement bi ba léegi toogu leen, yéen a ngi taxaw accompagner ñëpp. Maa ngi gis ni même am na ci kenn ko nga xam ne dafa jël pelle sax, dafa mujjee jël pelle moom itam pour li muy filmer sax rafet. Vraiment yéen, gàcce ngalaama. Bu dul woon yéen, ñu bëri du ñu ci xam suñu message, duñ ko yëg. Vraiment ni ngeen di jàllale message yi neex na, sedd na xol, et puis vraiment am na ouvert na daal, ouvert na vraiment. Ñu ngi leen di gërëm. Maf TV, gàcce ngalaama, ci kanam ci kaw. Ñu ngi leen di ñaanal daal seen taxawaay gën a dëgër.
Jërëjëf.
Jërë leen jëf.
Tur bi mën nañ koo xam?
Man maa ngi tudd Babacar Chopar Gaye, dëkk fii Carrière. Fii la pratiquement fii laa màggee. Yàgg naa fi lool, def naa fi plus de 50 ans. Donc man doomu Carrière la, bëgg Carrière, gëm Carrière nag. Waaw, dama gëm Carrière parce que dama fi màggee, daan am ay rêve di wax naan sama koñ su meloon nii, su meloon ne, su meloon ne. Ba tey Yàlla mi dara tawul influencer le maire ci ay kaw nag sunu ay projet aussi. Le maire choisir ma, dénk ma Carrière. Donc rêve la bu nga xam ne nag fi mu nekk nii léegi nag man maa ci des pour réaliser ko. Mais heureusement bi nga xamee ne nag je suis entouré d'hommes et de femmes yu nga xam ne vraiment ñoom itam rêve bi ma am moom la ñu am, sinon plus que moi-même. Waaw, vraiment pour réaliser rêve boobu moo waral sunu li nga ñuy gis ñëpp ñu koy daj yëpp pour rek sunu rêve ñu mën ko réaliser, Carrière jëm kanam.
Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Jërë leen jëf, Maf TV, merci.
Di nuyu mbooloo mi fi teew rek, di jaajëfal comité local de développement bi te délégué Babacar Chopard jiite ko. Vraiment daal am nañ kontaante ak satisfaction totale ci weekend bi nga xam ne weekend set setal la ba nga xam ne démb lañ ko commencé. Ñu ngi commencé buntu Senelec, dugg ci biir quartier bi. Tey jii nii gis nga ñoo ngi jëlaat axe bi pour yeggale ko. Mu nekk rassemblement bu mag ci suba, waa koñ bi ñëpp génn. Ñi ko jot woon dégg sax te dégg animation bi dañoo génn. Vraiment mu créé waat, mu dundalaat koñ bi, dundal surtout raffermir lien yi, parce que lii au delà de l'aspect sanitaire bi muy créé, mais ça raffermit les liens. Ñëpp a génn, mag ñee, gis nga, góor ak jigéen, ndaw, ñëpp génn di bale, ñuy kaf, di ree, di bale, setal koñ bi. Vraiment daal lii c'est une initiative à saluer mais aussi à pérenniser. Te yaakaar naa comité local de développement bi nga xam ne délégué samp na ko ak ñi mu ci àndal, vraiment dinañ ci taxaw ba vraiment diggante yi gën a ratax, nit ñi saafonte, xamante, pour koñ bi gën a set. Y a d'autres projets ya nga xam ne sax ñoo ngi koy mûrir, ndax bi ñu xam nga lii rek ça donne des idées, ndax vraiment macha Allah ku romb gis ne affaire bi set na, rafet na, ça donne des idées ba ñoo ngi xalaat sax ay projet pavage ruelle, yeneen ruelle yi ak yeneen ak yeneen, ak teg ay pot de fleur ak yooyu yëpp. Et yaakaar naa incha Allah ça va venir. Vraiment daal di félicité waat équipe bi, di félicité ñoom Yacine yi ñëw, suñu jigéen yi, suñu sœurs yi, ñoom Jibi Balde, délégué ma mention spéciale, ndax comme dama ko waxee démb, D'habitude ñun mosuñu woon sentir délégué de quartier, délégué de quartier Carrière mosuñu ko sentir, mais c'est avec sa nomination ci la ñuy doog a xam ne ñun am nañ délégué. Vraiment bi mu ko falee, comme ni ma ko waxee démb, dafa njëkk a ñëw dugg ci biir kër yëpp, maison par maison, nuyu nit ñi, saafoonteeg ñoom, xamanteeg nit ñi. Bi ma xamanteeg nit ñi ba pare nag, mu teg programme liggéeyam, mu di lan? Pour comité local de développement, ba nga xam ne tey jii nii lépp lu muy def, moom ak ñooñu ñoo ciy ànd nas ko. Te vraiment gis nga affaire bi, satisfaction bu total la am, ndax nit ñi aussi tamit il faut quelqu'un pour toujours les booster, xam nga. Waaw, vraiment en tant que délégué daal, vraiment dañ koy ñaanal Yàlla daal, Yàlla mooy ko wër, kattanal ko, yokk moyens yi ba lépp li nga xam ne bëgg na ko ci biir koñ bi. Et puis on va faire de Carrière le quartier le plus joli de Thiès, te loolu mën na nekk. Kooku moom quartier modèle lañ koy def, te incha Allahu rabi, gis nga lii ñu commencé, buñ ko arrêté wul, Carrière sera le quartier le plus beau de Thiès. Ndax ñun macha Allah, Yàlla daf ñu may urbanisation bu baax, am nañ tali yu baax, bon, am nañ ay nit yu engagé. Li ñu manqué woon mooy un délégué bu mel ni moom, nga xam ne moom mooy jóg pousse nit ñi. Yàlla may nañu ko léegi, ñëppay génn, ñëppay ñëw, jigéen ñaa ngi nii, ñëpp a ngi nii, vraiment macha Allah quoi.
Dafa am lenn lu ñu seetlu, mooy yow toujours boo génnee dañuy gis jigéen ñi dañ lay topp.
Waaw.
Da ngay jeune nekk ci koñ bi. Ban appel ngay lancer jeunes yi? Parce que c'est pas la première fois ñu gis la ci acte yu mel nii.
Ok.
Parce que yàgg nan laa gis ngay génn ci koñ bi di ko defar, di ci kii sa soutien. Mais toujours dina gis ni jigéen ñi ñoo la gën a jox bopp que jeunesse bi. Tey ban appel ngay woo jeunesse bi nga xamante ne ñoo nga bokk ak Carrière, ñoo nga bokk ak Thiès? Ak ban message ngay lancé waa jigéen ñi nga xam ñoom nga ànd?
Bon, jigéen ñi moom dama leen mënuma, awma seen fay. Waaw, ku mel ni xarit moom dafa xëy rek génn, dégg musique bi ne ma: "Ouzin, lan moo xew fii?" Mën na ko set setal, mu dem solo ji blouson. Amul ay yëgaluñ ma ko. Bon, de am nañ dépassé nañ yooyu quoi. Vraiment affaire koñ bi la moo war ma ne jigéen ñi amuñu seen fay. Vraiment dañ leen di jaajëfal ndax dañoo bàyyi seen kër yi, bàyyi fa ñëpp, ñëw jàpp ci liggéey bi. Jeunes yi nag, li ñu leen di wax moom mooy vraiment ñu jéem a nekk une jeunesse bu consciente, bu citoyenne, ndax ñun mag ñi waxum troisième âge yeeg ñëpp ñoo bàyyi seen ñëw di bale. Yaakaar naa xale yi ñoom ñoo fi waroon jiitu. Ñu leen di wax nag vraiment que bu ñu lay defaral sa koñ, nu ñu koy waxee, am na ñu koy waxee ci wolof, xam nga, bay ci say óobu tànk, mais aussi tamit yow mi nga xam ne yow la ñuy liggéeyal, na nga xam ne kat lii yow yaa ko moom, ndax bu setee délégué këram fële ci biir la de. Ñun ñooy dëkk fii tout le temps, xëy na peut-être que c'est lui le délégué, mais ñun ñoo gën a jege fii ci tali bi. Kon jeunes yi fi dëkk nañ xam ne ñoom la ñuy baleel, ñoom la ñuy defaral, ñu ñëw jàpp ci liggéey bi, dina tax vraiment affaire bi gën a dox. Ñoom moom daal invitation boobu lañ leen di def. Et puis ñu xam ne exemple bi ñun li tax ñu koy def, ñun ñooy seen i mag. Ñun ëllëg xëy na peut-être que dañ leen dem ba jot gi dootuñu ko may, wala kattan bi dootuñu ko may, c'est à eux de prendre la relève. Moo tax ñoom bëgg nañ vraiment ñu nekk benn jeunesse ba nga xam ne jàngal nañ leen lu baax, mu di lan ñuy entretenir seen koñ, te day loolu la ñuy ñaan Yàlla quoi.
Merci beaucoup. Ban message ngay message chaîne bi nga xamante ni tey couvrir na événement bi te dëkk Carrière, muy Maf TV?
Waa Chaîne Maf TV moom dañ leen di ñaanal Yàlla ngeen dem ba nekk télé. Man tey laa xam ne yéen a ngi fii. Mais ñun dootuñu soxlaati benn chaîne, benn chaîne, benn chaîne, parce que aussi tamit ñun képp lépp la nga xam ne am nañ ko suñu biir koñ, duñ ko jégaani quoi. Dañ leen di ñaanal Yàlla vraiment Yàlla yokk leen. Ñun acte bu ñuy def, activité bu ñuy defati, yéen a koy couvrir. Et puis dinañ ci jàpp bu baax ba macha Allah affaire bi dem ba nekk ay télé wala nekk ay leneen ak leneen. Yàlla mën na ko. Di courage rek, góorgóorlu leen. Yàlla baax na, merci beaucoup, jërëjëf.
Salaam salaam waa Paf TV, ñu ngi leen di siyaat, leen bëggee, leen wax leen Yàlla leen gaa yéen a ci jàmm. Bon, leen ñaanal seen chaîne bi Yàlla na jëm ci kanam ba mel ni waa Sen TV wala waa TFM. Bon, vraiment weekend bi dañoo amoon journée culturelle boo xam ne pour affaire nettoyage ci Carrière. Donc ñu commencé ko depuis Sénélec bi ba fii nii jëm HLM, jëm dixième. Donc ñëw nañ, jeunes yi ñëw nañ massivement, ñëw jàpp ci liggéey bi vraiment. Bon, ñu ngi gërëm suñu délégué de quartier, mais nag ñu ngi ñaan koñ bi tamit ñu am ñu defal ñu pavage, parce que bu ñu nettoyé ba pare, suuf si day ñëwaat ci kaw. Léegi nag bu ñu ko pavé, dootu amati suuf, mais tant que pavé wuñ ko, bu ne boo nettoyé tey, bu subaa day nekkaat la même chose. Donc ñu ngi ñaan autorité yi daal ñu jàpp ci, jéem ñu defaral suñu koñ bi. Bon, jeunes yi ñoom it góorgóorlu jàpp ci koñ bi, te xam ne suñu seetee développement moom dafa mën a bokk ci nit ñi.